Situation bu bés bi tey, samedi 11 avril 2020, ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na résultat wu test yi ñu def. Ci 173 test yi ñu def, 13 ñoo ci positif. Bon nag ñoom ñoo am jàngoro ji. Ci 13 yooyu, 12 ay cas contact la, ay patients yu ñu doon suivre. Benn bi nag mooy cas boo xamante ne transmission communautaire la, mooy ko am jàngoro ji te xamuñ fan la ko jëlee. Ñu yëgal leen ne 15 patient yu newoon hôpital wér nañ bésu tey bi, dañ leen génne hôpital ci bés bi. Ñu yëgal itam ne ñi nekk hôpital ñu ngi yëg tan bu baax. Bu ñu xaymaa ba mu démarré ba léegi, 278 cas la Sénégal déclaré. Ci 278 yooyu, 152 wér nañ ci, ñaar génn nañ ci àdduna, kenn ki ñu évacué ko. Bon dëkk 123 ñoo nekk hôpital, ñu leen di faj. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi demander population yi ñu respecter bu baax ndigal yi ñu leen jox pour que ñu mën a daan coronavirus bi. Maa ngi leen di remercier bu baax.